Ñuy dem ci wàllum njàng meek njàngale mi. Cette fois-ci école léegi mu ubbi, ñu dégg ay information yu bàyyi ko ci ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, ñi xam ne jàngalekat yi bu ñu moytuwul danañ leen sas ñu ñàkku par force, lu ko mooy ñu indi jafe-jafe. Loolu bu ñu ci yeggee nag, ban taxawaay ngeen nar a am?
Loolu Yàlla nañ ca yegg ak jàmm. Tey jii réaction jàngalekat yi dans les groupes WhatsApp, au niveau des pages Facebook, ñu ngi may defal ay coupure, ay capture di ma ko yónnee. Ma gis enseignants yi ni ñuy radicaliser woo, di wax, di interpeller les syndicats. Ba may wax sànq sax sama communication leen façon ñun dinañ def une sortie par rapport à ça pour dalal xelu jàngalekat yi, ni leen loolu bu ci président Macky Sall opté ni léegi moom école bu ubbee, jàngalekat bu jàngalewul, jàngalekat bu ñàkkuwul du dugg ci école bi di jàngale. Bu boobaa mooy déwén jàng du am, incha Allah, parce que jàngalekat yi pare wuñ pour wisaare seen wér-gi-yaram. Jàngalekat yi wóoluwul ñàkk yi de manière générale. Loolu sax laa seetlu tey ci bi Diouf Sarr defee déclaration bu regrettable am bi mu def, parce que c'est une déclaration regrettable. Diouf Sarr mooy kan ba mën a taxaw dañuy imposer un pass sanitaire à l'école? Mais ñun on n'acceptera pas ça. Loolu ku ñu xam-xam ne du jàll. Kooku dama ne la bu fekkee Macky Sall moo ko defloo, bu dee nag ay waxi boppam la wax, ñun suñu yoon nekku ci. Mais li ma leer mooy bu dee c'est une option du gouvernement du président Macky Sall, mooy déwén na Sénégalais yëpp jàpp ne école du am. Parce que ñun dañoo gis li xew ci àdduna bi, gis ay médecins yu démissionné ci réewu Europe yi ak ay infirmiers yu démissionné parce que dañ ne ñàkkuwun, ba mu jaral leen at yan jàngoon yëpp ak seen teraanga àdduna jën am yëpp, ñu ne jaral na leen ñu won ko ginnaaw parce que ñoom kenn du leen ñàkk. Te dëkk yooyu dañ ne médecins yi fokk ñu ñàkku. Kon nag man jàpp naa ne kon ki jàng xam-xam ba àgg ci niveau boobu bu ragalee ñàkk yi, waay waay, kon ñun nu ñuy def, ñun ñi nga xam ne xamuñ ci dara, ñun fu ñu koy teg buñ ñemee ñàkk yi? Ñun li ñu jàpp, mais dama ne la ñi mu doy nañ dem ñàkku. Ñun néewuñ loolu. Man nee naa la man ñàkkuwuma, sama benn mbokk du ma ko digal mu ñàkku, mais ñi nga xam sama responsabilité lañ nekk, muy samay soxna, sama soxna ak ki nga xam ne mooy sama waajur jigéen bi ma dese ak sama doom, nee naa leen du ñàkku. Kooku moom kenn wérantewu ko. Maintenant sama mbokk yi nga xam si aw ma droit ci ñoom, nee naa leen digal naa leen ni bu leen ñàkku, parce que mbir mi am na lu ci leerul. Te ñun dañoo xam ñi lal feebar bi ak objectif yi ñu am pour wàññi la population mondiale. Ci lay profité sax wax waa association AGS la xaw ma, les juristes la yi may dégg temps yi ñuy def ay plaidoyer pour ñu def avortement médicalisé. Nañ bàyyi seen tappale yi. Loolu duñ ko fi nangoo tey, duñ ko fi nangoo ëllëg. Kenn du fi def avortement médicalisé parce que looloo ci objectif bi la bokk, wàññi la population mondiale en commençant par les peuples métèques. On ne l'acceptera pas. Ay sociologue ki ay juriste yoo xam ni fii leen ne ci dëkk bi, ay organisme leen financé, ñuy taxaw naan dañuy def ay plaidoyer, di dem ci yenn télévision tappalekat yi, di fa def ay spot publicitaire, di wax ay nit ñoo xam mosuñu leen a violé fenn, ñu taxaw muur leen, ñuy tappale naan non, man dañ maa defoon nii, sama nijaay ma violé, kee sama violé, pour jéem a dox ci xelu nit ñi. Ñun ay jullit lañ, ay musulman ak ay chrétiens ñoo nekk Sénégal. Ñun ay wëy ngëm lañ. Ay athées yu nekk ci Europe ak États-Unis duñ ñëw duñu imposer seen athéisme dans notre pays. Ñun lu ñuy def dañuy xool ci Yàlla wax. Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ni même bu fekkente ni ki nga xam ne dafa violé, maanaam moom waxul sax violé, mais daane bul laal, bul jege. Léegi yow boo demee ba violé, yàgg Yàlla la, bu ngeen demee moom moo lay atte, mais dani bu kenn yàq biir bi, parce que kooku doomu aadama la buy sosu. Léegi nag ñoom ñaar ña ko def wala ka ko def dem violé nit ba ëmb sosu ca, kooku moom la concerné, moog Yàlla, bu demee dina ko atte, mais dañu doom jooju bu ko kenn rey. Loolu la Yàlla subhaanahu wa taala wax. Beneen bi may ma rek ma ñëw, même bi ñuy réyal naan inceste, même inceste, Yàlla subhaanahu wa taala nanguwul ñu yàq biir bi. Maintenant li ñun fi na mën a nangoo yàq biir ci borom xam-xam yépp la ñu wax, parce que man du samay wax, mooy ñi nga xam jàng nañ diine, mooy fen ko nangoo mooy li Sénégal def actuellement, mooy bu fekkente ni yaay ji nar na cee loru, maanaam te ñetti médecins yu bokkul ñoo koy wax, yaay ji nar na cee loru, ñetti médecins yu bokkul dem xool yaay ji ni kii kat mënta am doom parce que teel na ci moom wala am na teel feebar ak lu mu mën a doon, permettre nañ ñu arrêté grossesse bi. Foofu rek lañ ko maye ñu def ko. Ñoom nag ñu tege noonu lee naan léegi dañ cee war a dolli kun violé ak koo xam ni kim sëyal, ñoom ñaar bu mu sëy wër mënta dox seen diggante, muy inceste. Dama ni waa AGS yi ak jigéen ñi nekk seen ginnaaw yëpp nañ bàyyi seen tappale bi, nañ bàyyi seen tappale bi, parce que ay organisme tapis dans l'ombre financé par des organisations yoo xam ña nga ca bitim réew, Ñoom ñoo nekk seen ginnaaw, parce que li ñuy def àndul ak suñu aada, àndul ak suñu cosaan, àndul ak suñuy diine. On ne l'acceptera pas. Et ça, je l'ai dit à mon ami Mamatar, ne ko nañ dajale doole ji, ànd sàmm jikko yi, ànd sàmm. Effectivement, wax naa ko, ma ne ko na ko yaatal, na ko na jox xeex bi ànd sàmm jikko yi, parce que ànd sàmm jikko yi moo gën a yaatu, parce que Jamra ci ñun la bokk. Ànd sàmm jikko yi, bu ko defee ñu taxaw dem seet xalif généraux yëpp, comme ni ñu koy defee actuellement ci criminalisation bu homosexualité bi. Te yàggatul léegi ñu teg projet de loi bi ci table, ñu xool ndax suñu député yi suñuy député lañ, wala ay député Macky Sall lañ, wala ay député ay franc-maçon lañ. Donc ñun li ñu gëm fii, on n'acceptera pas ces choses dans notre pays. Li dëgg mooy ñun réew mi kenn du fi jaay doole kenn. Pour terminer encore sur le pass sanitaire à l'école, pour wax jàngalekat yi ni gis nañ ne tey yéen ñëpp tiit ngeen, yéen ñëpp jaaxle ngeen, mais daañ taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw. Kenn du fi imposer pass sanitaire. Képp ku Diouf Sarr bu fi imposer ay équipe yu muy yóbbu ci école yi, bu ñu ñëwee dàq leen ca àll ba. École bu ñu dugg na leen dàq ca àll ba. Bu ñu dama ne ca àll ba du andi benn fitna. Ku ñu équipe bu ñu yóbbu ci école yi, daan leen dàq ca àll ba. Man maa ko wax, man Dame Mbodj, au nom du CUSEMS authentique. Maintenant bu ñu imposer nag ne ay jàngalekat yu ñàkkuwul doot ñu dugg ci école bi jàngale, yàlla nañ ca dugg ba dagg seeni salaire wala coow la jóg. Loolu bis bu ko président Macky Sall defee, mu ne jàngalekat yi ku ci jàngale, ku ci ñàkkuwul doo dugg ci école am, te boo duggul sa école daañ la def abandon de poste, te wala yu demee noonu, jéem a dagg sa salaire wala et cetera, di xeex ak ñun. Macky Sall su ko defee ci la nguuram di jeexee. Man maa la ko wax, Moustapha.